Moodu yaay ja, ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga ko.
Aw tiis ak naqar fees dell ci mbokki tiktokeur yi, rawatina ñi nekk ci région bu Diourbel, waaye fii ci diwaan bu Touba. Kii nu miinoon lool ci wàllum reetaan loo nit ci xarala yu bees yi di TikTok, ñu gën koo miin ci Mbay Sàppar Sàppar. Moom mi la dey moo amal ak l'accident ci suba gi ci yoonu Ndindi bi, ci lu soriwul dara gaaraasu Daara Jolof. Moom mi dey ci daamaar gu yoroon na ko, moo mujjee saaran ba ñaari élève jot cee ñàkk seen bakkan. Moom mi la dey ci ginnaaw gi lanu mujjee xamle ne dafa mujjee faatu. Kii di Mbay Sàppar Sàppar nekkoon nag ku nu miin lool ci wàllum internet bi ak ci télévision yi, mu nekk ku daan reetaan loo nit ñi. Moom mi la dey di jëmm ji di Mbay Sàppar Sàppar, ñëpp mii nañ ko lool. Moo mujjee wujj sunu borom ci l'accident bu am na ko ci yoonu Ndindi bi, lu soriwul dara gaaraasu Daara Jolof. Moom mi la dey dem na tey bàyyi TikTok ginnaaw, di ko ñaanal Yàlla sunu borom xaare ko àjjana yi gën a kawe bi jaahil Mustafa.
Moodu yaay ja, ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga ko. Moodu yaay ja, ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga ko.